أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim, nangul leen seeni jaamu Yàlla, nangul ñu ko. Waaye koor gi nga xam ne moom la ñu nekk, nga xam ne comme ni mu ko waxee ci Alquranul Karim, dama ko farataal ci yéen comme ni ma ko def woon ci njëkk ña, ngir xëy na ngeen mën ci jële ragal Yàlla. Kon mu mel ni ragal Yàlla moom lu am solo la ci dundu doomi aadama, ndax koor xëy na ni mu tare ak ni mu mettee, surtout bu dee ci béréb yi nga xam ne day xaw a tàng wala ñi nga xam ne dañuy soxla ndox tout le temps. Loolu lépp Yàlla visé ci presque benn mbir, muy ñu mën ci jëlee ragal Yàlla. Donc kon ragal Yàlla lu am solo la ci suñu dund. Yàlla nañu ko Yàlla defal comme ni mu ko waxee: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ragal Yàlla googu, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke weeru koor wu tedd wi. Boo defee li ñu doon ànd ci wàllu tabia yi wala lu jëm ci wàllu sarax ak étoile yi, loolu ñu dellu siwaat ci tey, ndax dëgg la lu jëm ci xam-xamu biddiw, comme ni ko ñu bari di waxee, yaatu na. Waaye nag dafa am lu ci nit ñi gën a soxlawoo ci wàllu asraar. Bokk na ci bu moyee fexe ba def li ñuy wax maanaam rasdu biddiw ci wàllu xaatim ak yu demee noonu. Bokk na ci nit ñi di xam seen étoile, bëgg nañ ko xam aussi seen tabixa ak étoile bi ban heure lay taxaw ak seeni sarax. Sarax yi nag moom, xam gi njariñ li foo ko takk weesu na ko, parce que sarax bu weesoo li muy ñoddi ci njariñ, dafay tamit dàq ay lor, parce que ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy tàmm di def guerre mystique, maanaam xeex mystiquement wala yu demee noonu, dañuy gis ne sarax daf ci am doole. Dëgg la sax, bu fekkee ci wet googu moom souvent sarax yi day soppiku, waaye pour wax rek ne sarax dafa am njariñ ci domaine yépp, rawatina sax bu dee ndaw boo xam ne peut-être bëgg na réussir dara ci àdduna, ginnaaw bi mu defee li mu war a def yépp, muy jàkkaarloo ak ay difficulté ci wàllu àdduna, mu bëgg nag situation boobu Yàlla di ko dékanteel, baax na muy jëfandikoo sarax. Mais nag pas mu jékki-jékki rek di saraxe lu ko neex, waaye mu xam sarax yooyu noonu. Bu fekkee daf ko teg ci wàllu mystique nag laa wax, mu xam sarax yooyu, sarax bu ci nekk ndax moom war na ko saraxe wala déet, parce que def erreur ci sarax dafay yóbbu entreprise faillite, loolu ñu bari xam nañ ko, dafay daaneel commerçant, dafay fay nit, parce que sarax moom moo demee noonu. Bëri na sax ñi xam mystique dëgg, bu ñuy guerre ak yow ci wàllu mystique, parce que bu ñu xësee comprendre say sarax ak la caaju rek, daanaka lool rek la ñuy jëfandikoo ngir mën la yàqal lu bari. Ba ci xëy na du ma ko tudd lu bari sax ci wàllu football, gis ngeen, yaakaar naa année lu mel ni année 2019, su ma fàttewul, mel na ni lu mel noonu daloon na suñu réew. Gis nga bi ñenn ñi waxee ne nañ génn saraxe ndox ak yu demee noonu, ndeysaan ku bëri xam-xam suñ Maara, maa ngi koy ziar te mu nekk Touba, ñu ngi ci doon waxtaan, mooy wax ne daanaka loolu bokk na ci sax li tax yàqal année boobu réew mi, parce que boobu waruñu woon jëfandikoo sarax yooyu. Donc yooyu yëpp nag li koy indi xëy na mooy ñàkk a comprendre ki ngay ñaanal lan la soxla ci wàllu sarax. Donc loolu kon baax nañu di ko xam bu baax baax, incha Allah. Kon dinañu ñëw tey ci tabi'a yi rek comme niñ ko daan defee. Bu weesoo loolu, lu ñu tudd dem muy lu jëm ci wàllu tul, parce que ak jamono fi mu toll tey rek, naam jotuma koo déglu sama bopp, mais ñi déglu xibaar yi ñu ngi may wax ne am na ci ay nit yoo xam ne dañuy wax ne maanaam dañ leen a dañ koo xam ne dafa jàmm ab xaritam wala yu demee noonu. Yooyu nag moo tax tul baax, parce que nit ñi ci jamono juñ toll am na loo xam ne ñoo ngi koy def ak seen tayeef, am na ak loo xam ne moom duñ ko def ak seen tayeef, dañuy def xëy na ñii rab moo leen koy defloo, ñii dañuy dem ba dootuñ àndateeg seen sago ndax naqar wala yeneen yu ñuy jël.
Donc kon ci jamono ju ñu toll, rawatina ci réew mi ñuy dund, nit di fa am tul, loolu lu baax la. Donc kon war nañu bàyyi xel wet googu ci wàllu tul. Dinañu permettre yu mel noonu bu ñu arrivé ñu xam nuñ koy gérer, parce que bu la Yàlla dimbalee nga yor loo xam ne ci dogalub Yàlla, comme ni ma koy waxee waxtu nekk, ndax lépp rek Yàlla la. Ci dogalub Yàlla nga mën a yor ndomb goo xam ne bu la nit jamee paaka wala mu dóor la jaase wala lu mel ni tournevis wala yu demee noonu, wala li ñuy tuddee béjjënu naaw naaw, nga xam ne du dugg, loolu baax na nit di ko am, di ko jariñoo, parce que jamono ni toll, waxtu wu nekk nga gis ku la dogaale fas yéenee jël sa alal, soo bañee mu génneel la jàmm. Yooyu yëpp lu nit war di waajal la, ndax Yàlla nim ñuy aare daf koy teg ci ay sabab. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, incha Allahu taala. Bu ko defee nag, tabia yi moom fa ñu ci daan jaar rek lañu ciy jaar. Ki ñuy njëkk nag tey mooy Suleymaan. Suleymaan nag bu ñu ko njëkkee dañuy wax ne moom kat tabia bi mu am dafa nekk naar yi, mooy safara, waaye étoile bi nag mariix la, nekk juróom-benneelu position ñi seen tabia doon safara. Moom nag dundam mun na am parcours bu metti lool sax, waaye nag résultat final bi mooy Yàlla tout le temps Yàlla daf koy suturaal ci yoo xam ne surprise lay doon ci moom, loo xam ne woon doonu ko fooge sax. Donc bu ko defee kon baax na muy saraxe sondel wala ceebu yàpp wala mbiskit, yooyu baax na ci moom. Mu xam ne nag étoile am bi moom dimanche dafay génn, bu àndeek dogalu Yàlla, bu àndeek dogalu Yàlla 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Altine 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 14 heures. Àllarba 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames 8 heures, bu demee dafay dellu si, bu àndeek ak dogalu Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, bu demee dafay dellu si 3 heures ci maanaam alxames bi. Kon loolu lu mat a xam la. Bu ko defee nag ajjuma bi midi benn yoon boobu dong lay génn. Samedi ci topp 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon baax na mu xame ko noonu te góorgóorlu ci, ndax bu defee xeetu sarax yaag ya caaju, Yàlla mën na ko dimbali ba tax situation am di changer ci nam ko bëggee. Kon bu ko defee du ñàkk mën nañoo yem foofu comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi. Yal na Yàlla def jàmm, salaam, yokkal leen jàmm, yokkal ñu ko, nangu mbooleem jaamu Yàlla ñuy jaamu Yàlla ci barke Alxuraanu Karim. Ba beneen yoon incha Allah.